Salaamaaleykum waa Sénégal, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waaw, di préparer bis bu mag nag, bis bu rëy, Bàcc Massamba festival cant la 7 août, Kër Mbay Fall. Góor ñeeg jigéen ñi nañu préparer, bu ñëwee ñu sàjj lu mat, accompagner ko ci baas bi di foofu day wàcc ba zéro. Maa ngi nag woo ñëpp ñu préparé ci cant gi. Ci sponsor yi laa bokk, Soda Pouye Fashion, centre commercial Touba Marché Zinc, dal ak pochette ak bisu ñëpp. Xale yi nañu préparé daw si ñëw fii ba màggal ak tabaseeg yëpp, na gaaw ñëw, ñëpp ñëw, ndax gars yëpp ñu woote di préparé cant gi. Na ngeen ñëw sàjj bagage yi bees yi ñëw nañ, ñëw leen def lu baax. Sama numéro 77 518 82 85, ñu préparé cant Massamba ca kaw ca kanam ci lu baax. Wan bagage yi ñu préparé cant la 7 Kër Mbay Fall, mu li ma waajale bis bi Massamba. Xoola ma yii xeetu lam yii rek, yii xale bu ko doxantoo rek doon na mu dara comme or. Boo ko téewee dañ naan or bi moom mujjee génn fu mu toll nii, lii dee toj dëkk bi comme or. Nii daal lañ def préparé rek festival cant Kër Mbay Fall. Waaw, Bàcc Massamba nii daal laa def. Bisu yaa ngi nii, bis de or boo takkee comme or mu ngi nii. Xool ma yii, gis nga ko yëpp, macha Allah. Gaaw leen ñëw fii ci Touba Marché Zinc, centre commercial Touba Marché Zinc, Soda Pouye Fashion. Boo ñëwee mu defal la yii nga sañse ba mel ni or, doon na mu dara. Ñëw leen ma génne waa leen ci pochette yi. Pochette yaa ngi nii, xoole xootu xeetu pochette, xoola multicolore, arc-en-ciel, xoola lii. Lii rek nga duggee ko baas rek, looy nam doo namu le wala deuxième loo namu troisième ko naan xanaa maa riis. Man Soda Pouye Fashion, chéri Mor an ngee rafet mu Alaaji Baara, maa ngi nii. Nii daal laa ko defee. Ñëw leen fii nag, centre commercial Touba Marché Zinc. Yii xeetu talon, xoola bii arc-en-ciel, lii rek lan moo koy fay? Dara fay ko. Xoola yii, xoola talon yi gàtt, xoola arc-en-ciel bi, xoola létt bi, xoola lii. Lii xale yi nañ gaaw ñëw sàjj ci lu mat. Lii da laa def. Xoola samay xeetu pochette, gis nga ko. Xale jigéen la bëgg naa ñu def ci yii xeetu pochette yu am classe yu raar. Samay bagage nag doo ko gis fenn, doo ko gis fenn. Ci Modou Pouye nga koy gis wala ci Soda Pouye, centre commercial Touba Marché Zinc, doo ko gis fenn. Maa ngi wax nag ngeen gaaw ñëw léegi ñu sàjj ci bagage yi. War nañu le 7 août incha Allah rabbi, Kër Mbay Fall, festival cant Kër Mbay Fall. Gars yi nañ gaaw ñëw, gars yi ngi commandé, waa Bordeaux, waa États-Unis, ñëpp ñoo ngi commandé. Ku yéex ñàkk. Sànq ba tey ñoo ngi may woo téléphone yëpp, sama téléphone bi du fay, dañ may woo tout le temps naa ma gaaw a commande, gaaw a commande. Ku yéex nag ñàkk. Gars yi nañ gaaw ñëw jël ci bagage yi. Cerax yaa ngi nii préparé màggal gi, ñu fel felaal dem Touba, ndax taalibe suñ Touba lañ. Fii moom macha Allah, ku ñëw rek am lu bari. Waaw, maa ngi gërëm ñëpp nag, di gërëm sama jëkkër bu baax Mor An Gueye, rafet mu Alaaji Baar, ku baax, bëgg ma dëgg Yàlla. Maa ngi ñaan Yàlla defal ko jàmm ba aji Gueye mi ma am ak moom, Yàlla yóbbu ko mu yóbbu ko màkk. Di gërëm sama nijaay Mamp bu baax, moo ma yar, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaan mu yàgg fi ba dund ba ko yóbbu màkk. Di ña waaw, di ko woo ci bis Mam Puy, Modou Puy, Pape Puy, Abdou Puy, Golo Puy, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo. Maa ngi woo ñoom Fallou, Mamadou, ñëpp ñu maa ngi leen di woo ci bis bi, ñu ànd defal ak suñu délégation dem jàppale Massamba festival cant Kër Mbay Fall, foofu wàcc ba zéro.